Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droite la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Lenn de bu leen ko xalaat, waaye wóor na Yàlla bu leen ko waxee ah. Jëru ngeen naan ko kii bi daa man suba pare day dem defi ay analyse. Nee na woon moom lay àndal, nee na woon su jógee foofu rek dina dem. Loolu fii de ni mu doon baree noonu waaye
Am. Est-ce que nekkul di ball? Bu dee ball kay. Xoolal fii. Waaw, foofu la. Mais damay bañ fii ñu laal ko ba
Lii nag mooy ruube, man sama tànk bi mi ngi naan
De mi ngi.
Booy aw leen si biir gi ngeen dem. Inondation Kër Massar. Booy da ngay Jaara si birig bi, bu dee da ngay dem. Sotti sotti.
Dañuy dugal. Papa nag yow doo dégg, wax nga dem kër ak ba sonn.
Mi ngi noonu mbokki Jàmmaarloo TV, banlieue Kër Massar, cité Sotrac, inondation bu doy waar. Kër yi ngeen di gis yëpp seeni borom dañ koo abandonné. Ndox mi moo dugg ci biir kër gi ak li ko wër yëpp. Ñu ngi lancé appel président Diomaye, Ousmane Sonko, premier ministre, ñu ñëw taxawu population Kër Massar, rawatina waa cité Castor Sotrac. Inondation bi foo ko natt weesu na ko. Ñu ñëw defalal leen li nga xamante ni moom mooy bassin bu baax, defaral leen li nga xamante ni moom mooy assainissement, defaral leen li nga xamante ni moom mooy canalisation. Canalisation waa Kër Massar bëgg nañ ko, waa cité Castor Sotrac bëgg nañ ko, waa Grand Médine, Alaaji Paate li ko wër yëpp. Vraiment depuis 3 jours muy taw fii ci Kër Massar, en tout cas mu nekk lu doy waar. Gis ngeen kër yi, ñetti kër yi ba ñeent yi ngeen gis yëpp seeni borom dañ ko abandonné. Président Bassirou Diomaye, say njaboot, say famille ñi la faloon ñi ngi souffrir ci inondation bi. Liñ la faloon lu mel ni bokk na ci pour nga jàppale population bi lu jëm ci wàllu inondation. Mbënd mi attaqué na waa Kër Massar, riposté nañ ba sonn waaye mënatuñ ci dara. Li wër jàkka yeeg jumaa yi lépp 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 ndox la. Mi ngi noonu, ñu ngi masawu képp koo xamante ni rek yaa ngi ci biir ndox mi. En tout cas mu nekk lu doy waar fii ci Kër Massar, cité Sotrac. Ndox mi foo ko natt weesu na ko. Président Diomaye, li taxoon ndaw ñi fal la, inondation ci la bokk, nga taxawu leen. Bu fekkee mënaguñoo defar canal, ñu indi li nga xamante ni mooy moto pompe yi fii ci Kër Massar, cité Sotrac ak quartier yi nga xamante ni mbënn mi mi ngi koy nangu wala mi ngi koy bëgg a nangu. En attendant ñuy defar li nga xamante ni moom mooy canalisation yi. En tout cas mi ngi noonu, képp ku ko jot te bëgg a jàppale ñi nga xamante ni ñoo nekk ci mbënn mi, maximum de partager, statut, commentaire pour Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën see jot à travers Jàmmaarloo TV. Daw na yaram, daw doy na waar. Gis ngeen image yi ci biir kër yi, lal yi nekk ci biir ndox mi, añ yi tëmb, ay xale nekk ci, mu nekk lu doy waar. Yooyu wër la, en tout cas nekk na lu doy waar. Moo tax wàllu faj gi état Sénégal war na si mun a wàññi lu baax a baax, ndax nawet ku ko wax xam ni dafay nekk lu doy waar. Wàññi courant, wàññi ndox, ndax nawet bi nekk na loo xamante ne nii saa yu ñëwee rek dafay yokk consommation courant ak li nga xamante ni moom mooy ndox. Ndox robinet yi ñu gën ko sellal, ndax ñu nekk ci mbënn mi ndoxu robinet bi day dem ba jaxasoog li nga xamante ni moom mooy ndoxu taw yi ak ndoxu foos yi. En tout cas nekk na lu doy waar, gis ngeen ko fii ci Kër Massar, cité Castor Sotrac. Woy leen di abonné, di partager.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.